Cheikhana, kii dafay laaj, mu ne lan mooy attey koo xam ni dafa yéexee julli farata ba waxtu wi génn, te li ko waral mooy ab liggéeyam?
Yéexe julli farata, bu fekkee ne liggéey ba dafa doon liggéey bu nekk ngànt, su boobaa dañuy wax ne teyu ko, ndax nit ki mën naa yeexe julli te fekk ngànt moo ko waral. Su boobaa donte waxtu wa daa génn sax day fay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na ànd ak i saxaabaam, Bilaal moo baaxoo woon di leen yee. Ñu ànd tëdd, kenn yeewuwul ndax tukki ba gudd na te sonn nañ. Ñu nelaw ba mu yàgg ñu yewwu, jant bi fenk. Mu ne Bilaal, ana nga lu tee nga yeete? Mu ne ko ki téye seeni ruux moo téye sama ruux man itam. Mu ne ko kon noddal. Mu nodd, ñu daal di julli suba gannaaw boo xam ne jant ba fenk na ba noppi. Kon dañoo fay. Ki nga xam ne itam daa nekk ci liggéey, am na liggéey yoo xam ne ka ca nekk mënu koo dagg. Ci misaal, kii opéré ubbi biirum nit ba noppi xotti ko, ñu nekk ci biir bolog ba, ñu ne waxtu julli jot na, ña ngay nodd, kooku mënu kaa bàyyi biir boobee dem di julli ji. Shariatul islam téengale wut mbir yi noonu, mën nañ ko bàyyi mu àggale liggéeyam ba noppi, donte waxtu day génn, ndax yenn opération yi mën naa dem ba mat 6 heures de temps wala lu ko ëpp. Donte waxtu wa génn it, bu noppee day ñëw fay ak julleem. Ki nekk ci danger daal mooy koo xam ne dafa taytaylu, nga xam ne moom amul wenn ngànt, liggéey bi mu nekk bu ko neexee mën na ko fa bàyyi dem julli ji dellusiwaat ba noppi bàyyiwu ko fa. Kooku dañuy wax ne moo ko tey. Kooku la ñuy wax ne julli ga bu ko xasee faat, kenn du ko ne bul ko fay de, waaye bu ko fayee it daanaka amut solo, ndax jëmmi lam taytaylu ba mu romb ko moom, loola romb na ko, bàkkaaru romb ga moom ma nga fa. La ko dese xanaa moom mooy tuub, bu dee fay itam mu fay julli ay rakkaam te tuub, waaye la wér mooy mënta delloo si waat la ko faat, ndax xoole na ba mu romb ko ba noppi. Naam.
Jazakumullah xayran cheikhana ci leeral yu am solo yooyu. Xanaa ngir gën a sàkku ay leeral rek, bu dee lu mel ni liggéeyu bureau yi wala liggéeyu ay atelier ak liggéeyu jàng ak jàngale, léeg-léeg kilifa yi ci seen bopp ñooy tere nit ñi ñu fay bàyyi liggéey bi ngir dem julli ji. Bu dee lu mel noonu la, lan mooy àtte bi?
Kooku day bu boobaa bàkkaar ba, su kii amut pexe, kii ñuy tere su fekkee ne amut menn pexe, ka ko ko tere mooy gàddu bàkkaar ba. Araayta alladi yanha abdan ida salla, day daal di dugg foofu. Ki nga xam ne day tere jaami Yàlla yi julli, kooka moom dana gàddu bàkkaarum ñàkk julli moom ci boppam, waaye dina gàdduwaale nit ñi itam seen bàkkaar. Mu des nag ñiñ koy tere itam ndax am nañ ngàntam déet, ndax nit ñi kat liñ xam mooy ci seeni liggéeyukaay, seeni salaire buñ ci daggee dara lu tuuti jaral na leen génn di soow ba ñépp yëg ko, te loolu àdduna la. Kon buñ daggee dara ci sa diine it lu toll ne julli ñu ne dañ la koy tere, ñépp war nañ koo yëg. Bépp xaq boo xam ne bu la yoon may la war nga ko def ngir ñooñu dellu gannaaw ci julli googu yi ñu leen di tere, bàyyi leen ngeen di def seen waxtu. Julli du jël waxtu wu bari, ngeen julli dellusiwaat continuer seenub liggéey. Wallahu taala alam.